Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ça su ne nuñ koy defee, ànd ak yéen ngeen choisir la chaîne leader Dakar People. Saa su ne seen dundin ak seen nekkin, ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a woyale boroom xam-xam fépp fu mun a nekk ci biir réew mi. Tey nag am nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal ku ngeen xam, ku ngeen ràññee, seen soppe, seen xarit, di docteur Baye Mass, nekk kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ak ku sunu borom defal ci wàllu faj lool lool lool. Sëriñ Baye Mass, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Dakar People, ñu ngi leen di ziare, di wax ne gën nañu gisee. Dëgg la, xaj na toogaay bi moo yombul nag, jamono ji li ñuy génn moo bëri. Moo tax ñi gëj ñuy gis, mais du dara. Bu ñuy nit ñi gëj a gis rek, loolu moo tax. Mais fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi nekk ci tey jaamu Yàlla yi, comme niñ ko doon wax rek, comme ñun ñoo ko opté. Muy wàllu faj, wàllu ñaan Yàlla, lépp rek loo xam ne dina nekk njëriñu doomu aadama rek, fu ñu mën a nekk ci àdduna rek, loolu moo ñu fa yóbbu.
Ñu ngi lay fay, docteur Baye Mass. Tey nag ñu seet si la daanaka beneen yoon pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam, waaye tamit waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ koy faral di jànkonteel, te saa su ne bu nekkee gàllankoor ci ñoom, seen xel du jug mukk ci jëmm yu mel ni docteur Baye Mass Ciss pour sunu borom saafaral leen ko. Docteur Baye Mass, tey sunu question bu njëkk, tey sunu waxtaan bu njëkk rek, bëggoon naa ñu amal ko ci wàllu faj, ndaxte képp ku xam docteur Baye Mass xam ne sunu borom daf ko defal jagle, daf ko may tegtal, may ko buntu yu baree baree bare ci wàllu faj, ba tey ji nga ci jëflanteeg jaamu Yàlla yu bari, di leen ci indil ay saafara yu ama am solo. Docteur Baye Mass, tey sunu question bu njëkk rek ci wàllu faj, bëggoon naa ñu ñëwal ma ci benn feebar bi nga xam ne ni daanaka lëmbee na réew mi, lëmbee na askan wi, te daanaka mun naa ne mu ngi def ay ravage yu baree bare bari, muy hépatite B. Docteur, lan nga ñu mën a wax tey ci mbiru feebar bi ñuy naan hépatite B? Lan mooy ay manifestation am tey jii bu duggee ci doomu aadama? Ana yan yàqute la ko mën a indil? Lan mooy gàllankoor yi tey jii? Ana lan mooy saafaraam?
Waaw, alhamdulilah, wax nga question bu am solo, muy hépatite B, muy loo xam ne bari na Sénégal yoo xam ne li tax ñu xam ne am nañ ko mooy dañoo voyage, war a def analyse ba pare pour saytu seen yaram, ñu ne leen am ngeen feebar te xamuñu ci dara. Feebar la boo xam ne mën na nekk ci yow di dund ak yow te borom doo ko xam, te feebar la buy màgg nag, te buy màgg doo ko gis. Feebar la boo xam ne bu fekkee nit ki ko am duy tux, du naan sàngara, mën na dund moom lu yàgg, du def benn manifestation pour mu xam ko. Li mu koy xamee rek mooy mu dem di maye deret wala muy def analyse, ñu ne ko yow am nga virus bi. Hépatite B nag dafa am hépatite B, dafa am hépatite C, am hépatite A am, mais nag li gën a siiw mooy B bi. Bu dee C bi mooy liy jaxasoo geret bi, graisse bi. Ñu bëri dañ la naan virus chronique bi nga am garaawagul, mais nag garaawagul loo xam ne buy màgg doo ko gis moom. Damay conseillé képp koo xam ne wax nañ la am nga ko rek, demal nga faju ji. Te pay ñi naan mënta wér tam, loolu man dama ko dàq, ndax ñun liñ ci faj ci nit mënuñ ko wax ni mu toll ci àdduna. Àdduna bi amul pied boo xam ne nekk na ci àdduna bi rek te fajuñ fa nit boo xamante ne amoon na ko. Te feebar bu du wér nag moom amul. Loolu man dàq naa ko. Lu dul feebar bu dee rek dafa wér. Te bëri na bëri goo xamante ni tubaab bi nag ñoom li ñu wax mooy dañ ne ñun lu ëpp dañ koy bokkaate, moo tax en général feebar boobu noonu, biñ calculé 95 pour africain yëpp am nañ ko. Feebar la boo xam ne nag ni mu ñëwee mën na bëri. Mun na virus la, virus bi mun na ñëwee sa soxna walla la ko, wala kaasu ataay boo doon naan, wala kaasu meew, wala kaasu ndox, wala lamset boo xam ne tey dama cee dagg sama wee mu dagg ma, yow nga jël ci dagg ci mu dagg la, wala tëndoos boo doon watoo, wala pikir kii pikir nit ki mu jam ko moom moo am ko, pikir boobu laalaat la itam, deret bi laalante, loolu yëpp mun na nekk foofu daf koy amee. Te yow moo tax en général nit dina ko am pare munu xam fan la ko amee. Mais li ëpp solo mooy feebar bi am na, suli nañ ko ci yow, suli nañ ko ci yow. Comme solution nañ ko ci yow nag, li am solo rek mooy dem uti solution. Waaye nag li ëpp solo mooy bari na ñu koy sàggane dem ba mu lor leen, ndax nag feebar bi am na fu muy toll. Nii médecin nii sëriñ kenn mënu ci dara. Ndax am na niveau bu muy toll rek, Forcé mu moom dalay faagagal, ndax saa su demee ba jur cancer rek, kooku moo si fini. Balaa nga koy jur nag mën na yàgg ci yow. Mooy képp koo xam ne souligné nañ ko, am na nga ko rek, demal nga faju ji. Ñun nag ak feebar bi kànk mu ngi ci yow te juragul cancer, ak fu mu niveau bu mën a toll, boo ñëwee ñu faj la moom wér. Loolu moom nattable wuñ ko. Loolu moom Yàlla dimbal nañ ñi ku ci dégg suñ kàddu da nga xam ne ñun faj nañ ko fu nekk nag ak façon bu nekk. Ba barki Demba Ndiaye rek la ñu si indi résultat yu bëri yoo xamante ni seen morom dem nañ ba ne gisatuñ ko. Si fi ne amatuñ ko, ñu dem defi vaccin bi. Te comme am na solution, yow boo ko amagul mën nga def vaccin 5 ans ba 10 ans. Yow mi ko am, boo wéree mën nga def vaccin. Te loo xam ne dafay rey nag, dafay faagagal. Te bëri na ñi ko amagul, damay conseillé nañ dem vaccin, ñi ko am nañ faju ji.
Macha Allah, docteur Baye Niass, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka feebar boobu nekk na feebar bu doy waar, comme daanaka ni nga ko waxee. Wax nañ ni ci affaire du statistique, nee nañ 95% de la population africaine amee nañ ko. Donc yaakaar naa ni feebar bu daanaka bu lëmbee askan wi la. Te ñu bëri daanaka duñ koy faral di bàyyi xel. Donc tamit di saytuwaat gars yi tamit, ñu wax leen ñu gën di dem def ay consultation tamit. Ku ko ci amee rek, yaakaar naa boo ñëwee seet si docteur Baye Mass, suñu borom dina ci defal tawfeex. Docteur Baye Mass, suñu paree ci loolu tamit, bëgg naa ñu ñëw tuuti ci daj dëpp gi nga xam ne daanaka moo lëmbee askan wi guddi yi ñu toll lool lool lool, indi daanaka di indi ay jafe-jafe yu bare bare bare, rawatina di laal ci wàllu sëy nga xam ne dafa nekk lu xaw a sensible, mu mbiram néew kattan. Lu dox sa diggante ak mbiram néew kattan, docteur Baye Mass?
Waaw, alhamdulilah. Néew kattan moom, xam nga bu jëkkoon dañ doon wax ne maanaam africain yi dañoo dëkkër, macha Allah, ba bëri na ñoo xam ne suñ génnoon tubaab bi bëri boo gis ñu daan xëccoo africain yi, loolu moo tax sax. Mais dem na ba jamono juñ toll, mun nañ ne Afrique yëpp, du ma ne Sénégal, Afrique laay wax. Li ëpp tey kër goo dem rek, li ëpp loolu am nañ problème boobu. Ba mun naa ne lépp sax, buñ tudd ak buñ tudd ak buñu ko xam ne mu ngi koy am ba pare di ko nëbb ak kiñ suturaal kiñ suturaalu, mais mun naa ne 95% couple yëpp am nañ problème boobu. Muy lu doy waar na nga xam ne loolu bu fekkee nit ki daf ko am, dañuy indi li koy indi ba pare, wax na conséquence bi muy def ak jafe-jafe bi muy def si kër. Mooy yii nii, képp ku ko am rek muccoo ci, mën nga ko am. Hémorroïde bu nëbbu, wala muy ndoxu siti, wala muy diabète, wala muy tension, wala muy prostate, wala bi nga nekk xale nga doon masturbé wu. Képp koo xam ne yaa ngi lii am nga ko, am nga problème boobu. Soo waxee am nga ko, soo waxul am nga ko. Léegi nag suñ ñëwee ci naka la ko feebar bi demee, mooy boo déggee wàllu néew kàttan dafa am ñaar. Am na ñoo xam ne seen awra dina dëgër, comme dañuy jàngale dañuy wax mu leer. Am na ñoo xam ne seen awra dafay dëgër, mais suñu jubee ku jigéen ki bala mat benn seconde mu éjaculé, ndax deret bi bu circulé, siddi bi dafay gaaw a lase. Bu éjaculé pour mu jógaat beneen problème lay nekk. Am na ñoo xam ne su jógee dafay nooyee, dafay wàccaat, du dëgër. Léegi nag da ngay gis ne ku jigéen ki nga xam ne yow éjaculé nga, ku jigéen ki nga xam ne moom tam bëgg na yëg boppam te yëgut boppam, foofu xolam dafay tàng chaque fois. Mooy da ngay gis couple boo xamante ni kër gi lépp mën na, mais chaque fois dañuy jotee wala xolam ku jigéen foo ko fekk xolam dafay tàng, dafay mer, dafay stressu, fekk problème boobu la am, mënu ko wax doomu aadama bu Yàlla bind. Muy lu métti loo xam ne nag jigéen ñi ngi koy dund ci kër yi bari nag. Te loolu nag feebar la boo xamante ni xoolul baadolo, xoolul buur, xoolul ku am alal, ku am daraja. Moo tax nag képp ku ko am feebar dañ koy weer, ku ko am da ngay dem feñu. Ñu ne Yàlla dimbal nañ ne ak côté bu mu mën la ñëwee, boo ñëwee ñu faj la ko ba mu wér. Te Yàlla dimbal nañ ne wàllu néew kàttan am nañ ci garab yu doy waar yoo xamante ni daf lay traité, te même temps da ngay yëg sa bopp comme normal ku jigéen ki yëg boppam. Te sëy nag, bu ñuy wax sëy booy ku jigéen dafa war a yëg boppam, ku góor yëg boppam. Ndax da ngay gis jigéen ñoo xam ne am nañ feebar boo xamante ni tey mooy du ñu gaaw a yëg seen bopp. Léegi jigéen bi nga xam ne du gaaw a yëg boppam, am góor bi nga xamante ni balaa am benn seconde suñ borom def moo éjaculé, est-ce que kooku noonu tey dina mën a satisfaire soxnaam? Mais tey est-ce que kooku noonu tegal ko oto, tegal ko kër, tegal ko lu nekk, mais dafa am lu mu soxla ci dundam te loolu manqué na ko. Léegi nag loolu moo indi jafe-jafe yu bëri, te loolu nag ñu am kersa pour wax ko. Comme nag feebar la boo xamante ni am na solution, waruñ am kersa pour wax ko, nañ ko weer. Feebar la boo xamante ni ñoom dama ne man bépp feebar buñ souligné fii, bépp nit koo xam ne contact nga ci, boo ñuy faj la ko ba nga wér. Feebar bu dul wér man dama ko dàq. Loolu amut. Feebar bépp feebar bu xam ne wàcc na ci kaw àdduna ci suuf fii nii, am na gàncax gu ko xam ne moo xam ne yow xam nga, xamoo ko, umpali nga ko, d'accord nga, mais amu du wér, loolu d'accord naa ko. Waaw, sa xam-xam tollut fa nag, nangul nañ la ko, waaye du wér moom d'accord moom. Te nag bëri na jamono jii. Léegi nag bon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax da ngay gis ne tey nit ki nga xam ne tey am na problème mu ndoxu siti boobu, waxuma la problème éjaculé rek, Mais day am problème mu sëy, day am problème pour am doom sax. Ndax da ngay gis ne sperme bi nga xamante ni tey walax njaan boobu mu war a former doom, nga xam ne mu war a ànd ak sperme bi buy sëy. Xam nga tey sperme bi fi mu nekk ak walax njaan bi bokkuñu. Mais tey sooy sëy ak sa soxna rek, bu walax njaan bu érection bi jógee rek, sperme bi dafay génn ak buy waaj a éjaculer, sperme bi ak walax njaan bi dafay génn àndandoor dem ci neni ku jigéen. Ne boo sperme bi dafay oyof, du mën a former doom. Ndax soloru tàngaay bi yaram bi am ndax ndoxu siti boobu moo tax du mën a former doom. Te ndoxu siti boobu noonu tey da ngay gis ne ndoxu siti boobu da ngay gis ne nit ki su ko amee, am na ñoo xam ne day xesan seen tànk, am ñoo xam ne day xaar seen baaraam, am ñoo xam ne day karaas seen bopp, am ñoo xam ne day lëndama seen bët, am ñoo xam ne seen diggante baaraam la te am ñoo xam ne day delloo seen awra bañ jàpp ne rab moo leen jàpp. Am na ñoo xam ne day def heure, am ñoo xam ne góom lay def seen yaram ba mu daj. Bon tey xoolal maladie boobu noonu lu ko gën a garaaw ci àdduna amul. Bu dee jigéen bi la dal moom tam problème la kasaali ko, problème boobu la am, du yëg bànneexu sëy te pour mu am doom dafay jafe.
Macha Allah, docteur Baye Mass, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa ni tamit feebar boobu noonu nekk na feebar bu xaw a doy waar, te képp ku xam docteur Baye Mass xam ne mu ngi ciy def ay kéemtaan yu am solo di ko saafaral jaamu Yàlla yu bare bare bare. Macha Allah. Xam naa ni daanaka nekk nga jëmm joo xam ne ku ñu ràññee nga ci wàllu faj. Daanaka am na yeneen ak yeneen jàngoro yoo xam ne ni sax daanaka tuddiwuñ ko, te yaa ngi ciy jëfandi, yaa ngi ciy def ay kéemtaan yu am solo di ko saafaral jaamu Yàlla yu bare bare bare. Mais xam naa ni comme Olof Njaay li muy wax rek, li duuf si nag li lépp xajul si cin li. Xam naa ni pour tey rek dinañ ko tënk si ñaari jàngoro yooyu noonu, duggaat ci beneen pàcc. Sëriñ bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñu ñëw waxtaanee tolluwaayu réew mi, xew-xew yi fi am. Daanaka gis nañ ni léegi dafa mel ni jaamu Yàlla yi dañ leen xabtal. Rayante bi, defante lu ñaaw, yéenante lu bon dafa bëri lool lool daay man ci guddi ñu toll ci réew mi. Sëriñ bi, loolu lu ko waral ak lan mooy saafara bi?
Waaw, man li may dénk rek ndaw ñi mooy nañ uti kaaraange te uti musluwaay. Mooy jamono jii saytaane yi jóg nañ, réew mi tar na, doy na waar. Da ngay génn si dajeek nit ci tali rek, nga wax dënnam jóg, sa dënn jóg, fekk dañ laa xabtal, ngeen dóorante wala nga jam ko paaka wala nga dóor ko fetal mu dee. Xoolal loolu mu yow yàq nga sa àdduna, yàq nga àddunaam, te loolu daanoo ko gis. Mooy moo tax jamono jii ndaw ñi nañu uti kaaraange, nañ uti ay musluwaay. Da ngay gis nit ki nekk ci barabu liggéey am ñu xëy xabtal ko, dootu dem liggéey. Nit ki nekk ci barab otom, ñu xabtal ko mu otom këpp. Moo tax jamono jii ñu toll, comme nit ñi nag gëmuñ Yàlla, fitis lañ gëm ak liggéeyante ak do pour liggéey nit ki mu dof wala mu jógee ci barabu liggéey wala ñu fitis ko. Na ndaw ñi am seen fulla ba mënta dëju ci lu dëgër la nga xam ne képp ku leen laal ñu xam ne ñoom ñi am na ci leen dëju. Te nag kaaraange lu am la, te ndaw ñi nañ ko uti, buñ ko utee am ko. Mu ngi fi mu doon am ba léegi. Xam-xam nag lu am la te mu ngi am ba léegi.
Macha Allah, docteur Baye Mass, leeral yi am na solo trop. Macha Allah, daanaka comme ni nga ko waxee, dëkk bi nekk na lu xaw a doy waar, defante lu ñaaw, yéenante lu bon li lu bëri na daay man ci réew mi. Donc faratal kaaraange nekk na lu am solo, rawatina ci ndaw yi. Sëriñ bi, bu ñu paree ci loolu, bu mënuñu waxtaanee mbirum kaaraange te duñu waxtaanee mbirum ubbeeku, ndaxte yaakaar naa ni jaamu Yàlla bu mucc da nga bëgg a mos. Te tamit umpalewul ni jamono ñu nekk nekk na jamono koom-koom, nekk na jamono am-am. Donc njëriñal ubbeeku tamit nekk na lu am solo, sëriñ bi.
Waaw, alhamdulilah, bayre moom dafa am. Bayre moo xam bayre njaay la, bayre jigéen la, bayre pour góor, pour dëju si place yoolu lu am la, lu wér la te dafa am. Waaye nag li njëkk mooy nit ki ne ut kaaraange ba pare doog ut bayre. Mais bayre lu am la, ndax nit ki nag su amul bayre, lépp lu mu def du saf kenn. Su fekkee am na bayre am ba pare, bayre boobu mooy indi ubbeeku. Boo xasee ubbeeku ci dara nag, loolu laal rek dafay tàkk. Bon tim ndaw ñi ni ñuy utee ubbeeku kaaraange, noonu la war a uti pour ubbeeku. Ndax da ngay gis góor goo xamante ni tey sëy bu mu labat bañ na suba la war a takk, sëy boobu yàqu. Da ngay jigéen joo xam ne képp ku ko labat bañ na suba lañ war a may, sëy boobu yàqu. Léegi nag li ciy laxasu dafa bëri, mooy benn, sa yaram mën na tëju, sa yaram mën na tëju, wala mbiru seytaane laxasu, wala nga am àndandoor boo xamante ni dafa fiir. Léegi nag loolu yëpp tey da ngay gis ne nit ki dafa war a jóg pour xooli boppam, mais bul toog ba nekk ci jafe-jafe nga doog a jóg xool sa bopp. Farata la pour nit ku ne rek xam lan moo nekk ci yaru ba di gàllankoor say mbir nga mën ko dindi.
Macha Allah, docteur Baye Mass, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ tuuti ñëw ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne tamit ñu bëri ñu ngi koy am ci wàllu tukki, wàllu papier.
Te képp ku xam docteur Baye Mass xam ne suñu borom macha Allah dinaa nga xaqiqatan mun naa ne defal na ko ci jagle bu amam solo, may ko ci loxo bu gudd gudd macha Allah, ba képp comme si jëflanteel suñu borom defal la tawfiq. Docteur Baye Mass, lan mooy secret bi, sa secret ci wàllu papier ba ko si jëflanteel daay man daanaka xaqiqatan mu am ko?
Waaw, alhamdulilah, mooy nit ki ngay jëflante nga xam mooy kan rek. Soo ko xoolee ba xam biddiwam, xam nit ki lan mooy jafe-jafem ak ban yoon nga ko war a jaarale rek, moo xam papier lay wut, moo xam liggéey lay wut, moo xam ci wàllu business la nekk, moo xam lu mën a nekk rek, dafay yomb daay man, dafay yomb pour li muy ut mu am ko. Moo tax ñun képp ku ñuy jëflante rek, buñ xoolee yoon wu ñu war a jaare yow, suñ la ko jaaree, suñ borom dana def tawfiix ba nga lu nga am ko. Li ci am solo mooy nit ki lay ki nga xam ne moom ngay jëflante, mu nekk nit koo xamante ni xam nga fi nga war a jaar ak moom. Yow miy jëflante ak moom nga xam ne da ngay ñaan Yàlla, yow na nga nekk nit ku sell, nit ku gëm Yàlla, nit ku dal nag, koo xamante ni ndax nag ñaan dafay ànd ak sell. Dafa ànd ak sell rek, suñ borom mën na laa dimbalee ba li ngay war mën nga ko am. Moo tax ñun wax dëgg Yàlla bañ nekkee ci métier ba léegi, mu ngi ci wàllu ñaan, mu ngi ci wàllu faj, comme ni ma la ko waxee, fu ñu mën a nekk ci àdduna rek lii lañ fa nekkee. Ñu bëri sax ci faj mi la ñuy gën a yaakaaree. Dañuy jëflante ñun ci faj bari doo ko xam ne dañuy wàllu ñaan. Ndax nag li ëpp ci suñuy communiqué ci faj moo ci ëpp. Ndax nag dañoo gis ne àdduna bi jamono ji ñëpp boo calculé daanaka 95% yëpp ñu ngi dox, mais dañoo feebar. Moo xam feebar nag dañoo bëri ba da ngay gis chaque jour yow mi da nga déglu feebar boo xam ne mosoo ko dégg.
Ci lu wér.
Waaw, da ngay gis koo xamante ni tey da ngay gis koo xamante surtout jamono ji nga xam ne élèves yi commencé nañ jàngi. Da ngay gis élèves yoo xam ne tey am nañ drépano, buñ jàngee tey suba duñ jàngi. Surtout ñi am SS. Mos naa wax sama benn émission mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi labat, ki nga labat du amee drépano, yow nga am drépano. Li leen di dimbale muccal leen mooy diggante ba ngeen yemale ko fa sëy ba bañ a am, ngeen bañ a lori seen njaboot ëllëg. Ndax yéen ñi ñaar am drépano, su ngeen sëyee rek am ngeen mille chance pour seen doom am SS. Te SS mooy feebar bi nga xamante ni drépano bi gën a sonal. Bu dee góor gi nga xamante ni am na ko sax, am na góor ñi am drépano SS, day dem ba jàpp seen awra ba moment boo xam ne awra boobu bu demul hôpital bañ jamal ko ci piqûre, awra bi du wàcc. Léegi nag calculé xale bu ndaw bi toll ci jàng am problème boobu, xale bu ndaw bi toll ci jàng am problème boobu nga xam ne tànk yi dafay crampe ba mel ni day jàpp ne rab moo ko jàpp. Bon, yoolu nañ koy moytu incha Allah rabbi, di ñaan Yàlla. Te yooyu yëpp nag am na saafara, muy drépano, muy asthmatique, muy tension, muy nerf sciatique, muy arthrose. Yooyu yëpp képp koo xam ne am nga ko rek, boo ñëwee ci kàttan suba mu jëflante dañ la si dimbale incha Allah rabbi. Ak lu mën a laxasu nag, feebar nag bu yàggee si nii rek day laxasu, mën na laxasu mbiru seytaane, mais lu mën a dem rek ñun incha Allah dañ la si dimbale.
Macha Allah, docteur Baye Mass Ciss, Baye docteur Baye Mass, leer li am na solo trop macha Allah. Daanaka comme ni nga ko waxee, ñu bëri daanaka xaqiqatan ci wàllu faj lañ la ràññee macha Allah. Nga ciy def ay kéemtaan di ci saafaraal jaamu Yàlla yu bëri macha Allah. Mais tamit nekk nga jëmm joo xam ne tamit suñu borom defal na la, may na la hijaaba lool lool ci wàllu ñaan. Te umpalewul ni daanaka ñu ngi jëm ci période élection, te mbiru élection daanaka mbiru xëccoo la. Te képp ku xam docteur Baye Mass xam ne suñu borom defal na ko jagle lool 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 ci wàllu xëccoo.
Waaw, alhamdulilah, foofu moom lu ñu ci wax, man damay wax rek ne suñ jëmee ci ndaje yi demee noonu, ndaw yu bëri nañ moytu rek. Waaw, nañ moytu, ndax buñ moytu mbooloo yi demee noonu dafay ànd ak mbiru saytaane. Ndaw yu bëri suñ ciy dem te taxul seeni mbir rek, ñoom mën nañu nekk ñi nga xam ne ñoom la ñuy saraxe ëllëg. Moo tax loolu laay digal ndaw ñi nga xam ne ñi ngi jublu ci benn mbir, ndaje bu mën a doon nga xam ne ndaje àdduna yii la, ndaje àdduna yii, bépp ndaw lu ciy dem mu wóor ne parewo sa bopp bu ci dugg. Bépp ndaw luy dem ci ndaje àdduna yi te parewo sa bopp bu ci dugg, ndax après yow la ñuy saraxe rek. Waaw.
Macha Allah, docteur Baye Mass Ciss, kàddu yi am na solo trop, dénkaane am na solo trop, leeral yi am na solo trop macha Allah. Mais daanaka mun naa ne ñu ngi ci cappaandaw émission bi, waxtu nekk na li nga xam ne tënk na la lool lool lool. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Docteur Baye Mass, lan ngay tàggatoo, lan ngay dénk askan wi?
Waaw, li may tàggoo mooy nañ jubal te sell te gëm Yàlla, te xam ne ñun Yàlla bindut ñu indi ñi bi pour ñu nekk ci lu ñu neex. Mooy lépp lu ñuy def nañ xool suñu diggante suñu borom. Te damay wax ne métier faj bii ñu nekk, métier gënu koo noobul, gënu koo wér, gënu koo baax. Garab yi naturel yi benn garab gënu ko ci àdduna. Tubaab yi nag ñoo ñëw bëgg a jaxas suñu xel, indi ñu lool, te pourtant garab yii ñuy wax ne ñoom baaxul, boo ko naanee da ngay am jafe-jafe bi, ñoom moom la ñuy utiliser. Ndax ñun ñi lay wax ni dañ ci xam dara, dañuy dem ci ñoom di jëflante ñoom ci wàllu garab yi, ñi ciy gis résultat, dañuy booleeg ay nit ba pare ñëwal ñi nag gëmal ñi na baaxul. Te garab yi suñ maam yi moom lañ doon jëflante, moom lañ doon jëfandikoo di ci am résultat, di dund 100 at, duñu am problème mu góor, Duñ am problème mu kàttan, duñ feebar, duñ jabet, duñ def dara. Léegi ñun ñiy lekk-lekk gu neex gii, dugg ci oto yi neex yi, yéeg ci avion yi, ñoo am jabet yi, ñoo am tension yi, ñoo am prostate yi, ñoo am li. Wax ma fi kenn koo xam koo xamante ni liggéey na ba retraité amul ñett yi, amul prostate wala amul tension wala amul jabet. Wëral Sénégal, képp koo ci gis mu dund dund bi, bu wàccee lii, bu paree retraité, feebar yi am na benn, am na tension, am na jabet wala am na prostate. Te mag ñi dañ daan liggéey ba retraité, duñ am problème boobu. Bon, nañ xoolaat suñ bopp. Lii ñi suñ borom jox mooy garab yi nga xam ne mooy naturel, mooy li gën, nañ ko jëfandikoo. Solution bi nag am na fi. Waaw, incha Allah rabbi. Ñu ngi tàggoo rek di ñaan waa xir daawana, alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Alxuraan.